Tey nag moom premier ministre ñëw toog ànd ak gouvernement, président de la République toog fekke, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ñëw toog fekke, ñu présenté li nga xam ni moom mooy vision bi nga xam ni fii ak 2050, jéego yi ñu war a dox ñun Sénégal pour jëm ci développement. Jéego yooyu danañ wax lu ci nekk nan lañ koy defee. Lool tey lañ doon def, ñu am ci mbégte mu rëy, parce que li ñu def tey, képp koo xam ne nitu dëgg nga, xam nga ni boo ko comparé ak li daan am, di nga xam ni wuute na lool, parce que ñun li ñu def teguñu ko ci naxaate, dañ koo teg ci dëgg, wax sunu doole fi mu toll, wax jafe-jafe yi fi mu toll, wax Sénégalais yi ni jamono jii ngeen di nekk ñëpp ni dëkk bi dafa dëgër. Mais li tax mu dëgër mooy dafa am ku fi nekkoon lépp alal joo xam ne da ko doon nëbb Sénégalais yi, ab lépp alal joo xam ne lu ci ëpp da ko doon pasar pasaree, lépp loo xam ne sunu koom-koomu réew attanu ko, ba tax na tey Sénégalais yëpp sonn. Léegi nag coono boobu ñuy dund nii di conséquence su mauvaise politique ak choix politique yi Macky Sall doon def, loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey wax yan yoon lay jaar pour ànd ci ay saafara, yan yoon lay jaar pour coono yooyu Sénégalais yi di jànkoonteel nu mu ko mën a wàññee ba noppi xëcc sunu économie ci boor yi nga xam ne moo ëpp solo, muy xool nu muy suqalee mbay mi, nu muy suqalee napp gi, nu muy suqalee xëyu ndaw ñi, nu muy suqalee dundinu doomu aadama yi, nu muy suqalee paj mi, nu muy suqalee njàng mi. Lu ci nekk mu wax yan yoon la koy jaarale, teg ko nag ci juróom-ñetti pàcc yoo xam ne moom la bëgg a xaaj réew mi. Bu ci nekk mu wax la yow la nga am doole nan la ca la nan la la cay fekk see, muy ay pôle territoire yoo xam ne ku ci nekk dina fexe ba sa koom-koom yokk, ba lii am ci réew mi nga xam ne li ëpp ci alal mi ngi diggante Ndakaaru ak dëkk yi jege Ndakaaru, waaye dëkk yi sori Ndakaaru yëpp dañoo ne ci ndóol gu méttee métti. Ñu ne nu ñuy def ba yemale Sénégalais yi ba ku ci nekk li ñëpp bokk nga gis ci sa bopp, ñun ñëpp ñu yëg ni am na nguur gu bees gu am ci réew mi. Man jàpp naa ne yaakaar judduwaat na, yaakaar judduwaat, jàpp nañ Yàlla dinañ ci defal.
War a nekk taxawaay opposition bi si projet bi ni mel?
Opposition bi daal, bu dee bëgg nañu réew mi, nañu nangu rek dogalu Yàlla, dogalu Yàlla ak sant Yàlla, ndax moom mi ñu andil nguur gu bees goo xam ne du naxaate ak Sénégalais yi, du nax Sénégalais yi, du jël alalu Sénégalais yi di ko pasar pasare, du def ce qu'on appelle en français une économie extravertie, maanaam koom-koom boo xam ni li ci ëpp bitim réew la jëm, ndaxte entreprise yi ëppoon doole fii lañ doon jox économie ñu ŋànk ko. Léegi nag ñoom dañoo bëgg a ŋànk économie bi ba xam ne Sénégalais yi la ñuy delloo la ñu moom, maanaam une économie boo xam ni day sukkandu ci li ñu doon ñun Sénégalais yi ak li ñu man, lépp lu nit man ñu dooleel ko pour mu gën koo man. Loolu nag nga xam ne moom la ñu tuddee vraiment souveraineté économique. Loolu la président Bassirou Diomaye Faye tey présenté won Sénégalais yi leen jafe-jafe yi metti na, li ngeen di dund metti na, waaye yaakaar juddu na, ndaxte naam réew mi fi mu toll metti na, yàqute bi foo ko natt weesu na ko, waaye am naa gis-gis boo xam ne fii ak ñu jëm 2050, maanaam 25 at yii nu jëm. Ça ne veut pas dire ci tappalekat yi naan fii ak 25 at donc ñëpp dañuy muñ, du loolu. Dani bu dee 10 étage lañ war a def pour Sénégal mën a développé wu 2050, jàpp nañ ni 3 weer yu ne, 6 weer yu ne daañ fexe ba benn étage ñu tabax ko, di ko tabax ndànk-ndànk, parce que réew doo xëy xëy rek lépp matale. Kon nag loolu lañ bëgg wax Sénégalais yi, nañ ànd ak dal, am yaakaar, wóolu nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte gëm nañ ni bu fekkente ni 5 at yi nga moom lañ ñuy njëkk a natte ak coppite yi ñu war a def yëpp ak sellal gin bëgg a sellal alalu réew mi, am nañ yaakaar ci ni bala moo yàgg Sénégalais dinañ gis ñoo ngi ci yoon.
Voilà.